Alors, la revue de la presse de ce matin, dañ koy door rek yéenekaay Groupe Futurs Médias, L'Observateur, ak yow Cheikh Diop lañ koy rek daal di jukkee. Donc L'Observateur, lan moo nekk ci xët bi?
Aywa, L'Observateur, gis nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias, cour d'appel, yenn ci ay révélation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di double recours bu ki nga xam ne nag moom moo di Dias fils. Yenn ci ay argument yoo xamante ni foofee la sukkandiku ngir rek daal di amal lu ni mel, ak itam dogal yi nga xam ne moom préfet bi daal dina koy jël. Loolu lépp mënees nañu ko lire ci L'Observateur. L'Observateur ak jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàlluk yoon fii ci réew bu Sénégal, moom ki nga xam ne moom moo di Ousmane Diagne, ca pencum ndaw réew ma. Lenn ci loo xamante ni itam bokk na ci ak mébétam taxaw seetlu ci yenn ci ay jéer yoo xamante ni xewoon na fi atum 2021 jàpp atum 2022, maanaam fitna gi nga xam ne moom moo fi xewoon, mbirum ki nga xam ne moom moo di Didier Badji ak itam Fulbert Sambou. Loolu lépp daañ ko rek tegaat ci li nga xam ne nag moom moo di table bi. Jaay na ba Seydou Ba ñu des ba tey ci lu soxal wàlluk yoon ak itam chambre criminelle. Moom nag jàppal ne dañu ko dàq ci banque wile di BOA. Naka noonu itam mu rek daal di former ab gang ngir rek daal di cambrioler boobule banque. Page 9 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. L'Observateur ba tey ak waxtaan boo xamante ni séq na ko ak professeur Thioub, le cours magistral du professeur Thioub sur la dynamique de réappropriation de l'histoire nationale par Diomaye Sonko. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag moom L'Observateur dikkaat na ci. L'Observateur ba tey ak la xew ca diwaan bu ñàgg, mu doon lu doy waar loo xamante ni daanaka ñaari way dencante la rek daal di dal ci seen kaw, ñoom ñooñee tàkk ba jeex. Dikkaat nañu bu baax a baax ci anam ba nga xam ne nag noonu la ñu amalee sarax si nañu génnee àdduna. Loolu lépp mën nañ ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 8 bu L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci les grandes orientations la rek daal di dippee lu di mel, ak itam lu soxal waxtaan weeg jëwriñ ji ñu ko dénk wàllu pétrole bi fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag da ko rek daal di yëkkati jagleel ko wàllu woowee, moom ki nga xam ne nag moom moo di Birame Souleye Diop. Leneen ci loo xamante ni wax na ko mu di nag daañu wàññi bu baax a baax njëgub courant bi fii ci réew bu Sénégal. Xel mënees naa dal ci ñi nga xam ne nag ay aji góorgóorlu lañ. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Ñu benn ñëw ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ak itam jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug yoon fii ci réew mi, moom Ousmane Diagne. Leneen ci lu mu sulli bokk na ci li nga xam ne nag bokk na ci li fi xewoon neen lépp itam daañu ko teg ci li nga xam ne nag moom moo di table bi, muy fitna atum 2021 jàpp atum li nga xam ne moom moo di 2023. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo soxal li nga xam ne moo di mbirum wàllug fisc ak yeneen yu ni xeetoo. Jeene ba Seydou Ba, mu mel ne nag projet GTA, fourniture de personnel expatrié donc bu BP ca Mauritanie. Jàppal na itam le fisc débusque une nébuleuse sur 4,141 milliards de francs CFA. Bokk na ci loo xamante ni moom la yéen kaay wi di Libération daal di xëyee. Libération ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Ousmane Diagne, lenn ci loo xamante ni fas yéene koo teg ci table bi. Loolu lépp Libération daal dina koy jukki. Ginnaaw Libération bi dina yéen kaay.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As dikkaat na bu baax a baax ci leneen, moom itam mu soxal ba tey mbirum wala boog kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Diagne daal dina ko yëkkati, li mu fas yéene teg ci li nga xam ne nag moom moo di table bi. Képp ku laale ci jéye ju ni mel te ñu rek gisoon la ci vidéo yeeg wala boog ñu ñàkk la cee gis, lépp itam jàppal na yoon dina def liggéeyam bu baax a baax. Ginnaaw L'As, beneen ab Ñu dem ci Tribune.
Beneen yéenekaay, Tribune.
Tribune itam dikkaat na ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias, anam ba nga xam ne nag noonu la ñu ko déjjatee ca mairie bu Ndakaaru. Loolu lépp daal na ci dikkaat moom Libération wala boog Tribune. Jàpp ne nag dañoo salfaañe bu baax a baax lépp lu soxal wàllug yoon fii ci réew mi, ñu daal di jalgati ak yelleefuk doomi aadama yi. Def na ci ay ponk, mënees nañ ko lim ci ñeent ci ay ponk wala boog ñett ci ay ponk. Daañ ko nafar ci ñaareelu pàcc wi, baaxee ko mbokku téléspectateur ñuy teewlu. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Ñëw ci Les Échos.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Les Échos dikkaat ba tey ak tànneef bi ñu amal jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di ki nga xam ne moo di Dieynaba. Xam nga sama bët yi nag dafa xawul baax. Donc Les Échos exactement dikkaat na bu baax a baax ci crédit bi nga xam ne nag moom la ñu alloué jëm ci yenn ci ay institutions ca ministère dans le exactement PLFI 2025, budget bi bu ministère des Finances.
Presque doublé, maanaam dañu ko rek daal di lañ ko lañ nattoon, dañ ko rek daal di tegaat leneen. Mu mel ni nag loolee la Les Échos daal di xëy fësal. Moom Ousmane Diagne, sans langue de bois la rek daal di xëy fësal. Lu mel itam mi ngi ci suuf lenn ci ay mébét yoo xamante ni daal dina koy am. Les Échos moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Ginnaaw Les Échos, ñu tàbbi ci beneen ab yéenekaay.
Le Soleil.
Le Soleil national ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di yenn ci ay chef d'État. Moom président Bassirou Diomaye Faye ci Abuja le 29 janvier 2025, date de divorce la rek daal di dippee lu ni mel ci pays yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tundu Afrique, CEDEAO et pays de AES. Mu mel ni nag loolee la rek daal di jukki moom Le Soleil national ak itam 50 66e session ordinaire bu conférence des chefs d'État, Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Source A.
Source A dikkaat na bu baax a baax moom itam ci leen ci loo xamante ni nag moom la ñu dénk Pape Thiaw ci jamono yile, ak itam anam ma nga xam ne noonu la amalee mbir mi ba daal di koy yeyoo. Ñenn ci doomi réew yoo xamante ni itam ñu nga bàyyi ko feneen doon ko woo ngir rek mu gën a tàggat seen i ay gaynde, moom mu bañ loole lépp, ne fii ci réew bu Sénégal lay toog daal di gunge ñi nga xam ne nag moom moo di équipe nationale bu Sénégal. Loolu lépp dikkaat na ci moom Source A ci ay ponk yoo xamante ni ñaareelu pàcc wi daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, incha Allah. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay.
Sud Quotidien.
Ñu dem ci Sud Quotidien. Sud Quotidien ak itam Conseil économique, social, environnemental ak itam au Conseil des collectivités territoriales. Xam nga ne lu mel ña teewal askan wa ca pencum ndawi réew ma daal nañuy natt ngir rek ñu daal di koy neenal. L'Assemblée nationale acte la suppression la rek la daal di dippee lu ni mel. Ñu daal di neenal ñaari bànqaas yooyee, daal di koy jëlee ci réew mi. Bokk na ci loo xamante ni nag jëmmal nañu ko foofee ci Assemblée nationale.
Beneen yéenekaay, Vox Populi.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop ak jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug yoon fii ci réew mi, moom Ousmane Diagne. Li nga xam ne itam moom moo di ak mébétam, loolee yëpp Vox Populi dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw Vox Pop, beneen ab yéenekaay.
Walf Quotidien.
Ñu dem ci Walf Quotidien. Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ak mébét ba tey jëm ci wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Mu mel ni nag répression politique ak itam disparition des militaires Didier Badji ak itam Fulbert Sambou, la traque lancée la rek daal di dippee lu ni mel. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Leneen ci loo xamante ni seen ak ànd foofee la mujjee, muy Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, le virage toxique la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam àndoon nañu démb, tàkkalikoo tey. Walf Quotidien ci la dikkaat. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay.
Aywa, foofee la ñu koy jeexalee, mu di Record. Record itam xëy fësal nataalu ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi lay Iso Jackson, Pape Matar Sima ak itam Jara buteur la rek daal di dippee lu ni mel. Dikkaat na ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di Women's Basketball League Africa. Jàppal na itam moom APR moom moo dóor ville bu Ndakaaru, moom itam daal di koy xañ lu bëri ci boobu la jongante. Page 10 moom moo ci dikkaat. Beneen page boo xamante ni ba tey ci wàllu football ak Ligue 1, huitième journée, Walidane FC nouveau dauphin bu US Gorée. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 ak yeneen i page yoo xamante ni dikkaat nañu ci bu baax a baax. Ñaareelu pàcc wi daañ ci dikkaat benn par benn, baaxee ko ñuy teewlu jene ba Seydou Ba. Pàcc bu njëkk wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal, ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a yaatal, incha Allah. Ban ponk la ñuy waxtaanee?
Di la jaajëfal bu baax a baax. Li gën a fës ci yéenekaay yi nag bokk na ca ministre de la Justice mi jaaroon ci Assemblée nationale, ñu daal di rek yeewaat yenn dossier, rawatina nag.